Ousseynou Niang, kontaan nañu sama rakk ji. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, benn nag mës a ñëw ngonalu réew mi, ñu kontaan si lool. Sunu kii ak yow rek mooy distance bi. Waaye saa yu ñëwee Dakar, saa yu ma ko yëgee, sama doom ji ndaak dama ko ne woon saa yu yëgee ne Ousseynou Dakar def ma si mu ñëw benn ngonalu wala benn round. Waaw, ndax ba nga fi ñëwee keroog toj nga fi. Waaw, macha Allah. Yow ñangeen, xam nga man ñangeen ni moom sama doom ñang la sant. Waaw, ñangeen ni moom dama cee seey dugg ci biir. Moo tax man yéen sama buur. Yéen ñangeen ni soo see def si. Waaw, ñu kontaan lool nag. Nuyoo, waaw, nuyoo nu woon. Kii moo doon jaxase. Léegi ne Ousseynou moo doon léegi Ousseynou nuyool. Ousseynou, bismillah.
Macha Allah, Aïssatou, vraiment c'est un plaisir de vous retrouver. Parce que waxuma sax dara, mais fii ñëw fi bokk dafa yomb quoi. Parce que boo ñëwee avant émission bi commencé, voilà, convivialité bi day am à tel point que da ngay nekk à l'aise. Et loolu c'est très important. Peut-être yéen a ngi koy def de manière gratuite, mais xamu leen impact bi. Parce que nit bu ñëwee ci foo xam ne moom amaana du ma ne gan la fa sax, waaye ñi fa jiitu ñoo ko fa ñoo gën a xam comment ça se passe. Ñooñu ñooy créer façon bi nga xam ne ci lay bokkee wala ci lay ñàkk bokkee. Nit dina dem ci plateau yóbbu argument sax, mais espace bi mu fa fekk du ko permettre mu mën koo extérioriser. Comme aussi nit dina dem sax du yóbbu argument, mais ensemble assemblée bi mu fekk ak ni muy doxee mooy tax mu ñemee ba mën a am argument yoo xam ne dina convaincre une masse. Et loolu dama ko fekk fii. Vraiment c'est un plaisir de retrouver Public SN à travers Round Up. Di am mbégte aussi di retrouver le grand Adouche. Moom aussi vraiment da nga koy séen ci réseaux sociaux yi parfois ak arñam ak degré de bañam. Voilà, tey moom vraiment sama copain aussi gis naa ne néewal ngeen ko doole, waaye néewal doole googu noonu, néewal doole googu noonu li muy wane rek, cela montre que nii même ku la seetaanul woon, bu seetaanee extrait bii ñu jot wax ci yow, xam ne tu n'es pas indispensable mais tu es très important.
Absolument.
Loolu moom c'est lu wér la, parce que loolu li koy waral mooy nit bu fekkente da ngaa absenté, ñi ngay bokk ak plateau bi di wër lu tax ñëwoo, ñi lay seetaan di la woo di la wax lu tax ñëwoo, cela montre que lay wax saf na leen. Kon encore une fois loolu c'est un élément de taille. Kër aussi boo ci bokkee, voilà, lépp lu koy suuxat rek, bul jàpp ne da ngay toll foo xam ne moom too sa bopp. Voilà, loolu moo si ëpp solo. Moo tax boo naree absenté, teel a la signalé wu, parce que bëgguma, voilà, man déjà gis naa léegi neex nga ma. Beneen bi topp aussi di am mbégte di ñaan comme d'habitude lépp lu ñu fi wax rek Yàlla doon njëriñ au bénéfice exclusif des Sénégalais. Te gëm naa ne bu tegee ci dëgg rek njëriñ doon njëriñ. Parce que dëgg moom leer la, sunu borom moo ko moom. Loolu laa am ci lu may nuyoo, maa ngi leen
di ci dëgg ngay dox. Saa yoo fi ñëwee mu neex, macha Allah, ñun ñëpp sax dañ si jëlee jàngat.
Macha Allah.
Léegi tuuti léegi ñu defaraat affaire bi, nga nuyoo. Nga nuyoo waat. Léegi nañ man leen affaire bi dafa jaar, léegi ñu nuyoo.
Waxuma dara. Waxuma dara.
Aliou Seye du ko bàyyi.
Waaw, di nuyoo rek, di nuyoo di nuyu ñu seetaan réew mi ak ci réew yëpp.
Yéen punition la.
Di leen ziar bu baax a baax. Ñaa ñu ngi leen nuyu bu baax. Di am mbégte dend ak yow. Di nuyu Adama Adous Fall booy pa, nuyu naa la bu baax. Di nuyu sama yaay ju baax ji li nga xamante ne Adous def na lu ne pour boole maag moom, waaye mën na nekk. Di nuyu ñëpp. Waaw, nuyu naa pare. Nuyu na ñëpp.
Adus jël tey du la may dara, Adus jëlal. Tey moom Adus
Ñu ngi leen nuyoo di la jox seen wàccuwaay, di am plaisir de.
Ah, tey public nga sol nag ci biir.
Waaw, non, man damaa wane damaa bokk.
Ah, yow yaa.
Man damaa wane damaa bokk.
Macha Allah.
Xam nga
macha Allah, dëgg la.
Di la wax ne am nga chance. Heureusement que ñëw na, mais yow yaa am chance.
Waaw, ndax
Mais li ma la naroon rëkkal du ma la ko wax, damay bàyyi puisque yàqu na.
Naroon rëkkal jàmm.
Yaa ngi comprendre. Maintenant di wax ni c'est une importance li ñu doon café nii, ça montre que ñun nous sommes une famille.
Waaw, vraiment, vraiment.
Kenn ku manqué rek day feeñ, day feeñ quoi. Donc si on se retrouve, c'est dans la convivialité, dans la cordialité la ñuy café di reewee.
Nous formons une famille, ouais.
Nous formons une famille. Donc moo tax du ñu préparer émission.
Dara.
Moo tax du ñu waxtaan.
Duñu préparer dara.
Dañuy, c'est-à-dire on le fait naturellement. Li nekk ci ñun la ñuy génne quoi. C'est-à-dire on sort li nekk ci ñun. Tey li nekk ci ñun iñaan newu ci.
Waaw.
Soxor newu ci.
Déedéet.
C'est-à-dire ñun kaf ak ree la ñuy am. Te balaa ñuy toog ci plateau bi dinañ dóor suñuy salaatul faatiha.
Waaw.
Lu ñu wóor.
Balaa ñuy toog ci plateau bi, dinañ julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay lim yu am doole. Nañ def suñu sallallahu ala Muhammad ak doole. Donc bi puisque soxlawuñu, amuñu iñaanteeg nangam sangam, ñu jàpp ne dañoo iñaan ak dañoo soxor, dinañ jeex. Da ngay gis ni ñun dañuy grossir, ñoom ñuy maigrir. Ñun dañuy kontaan di bëgg, ñoom ñuy seen xol di dagg. C'est-à-dire am nañ ay nit ñoo xamante ni dañuy mer saa su ne. Du dëgg, dafa am ay nit ñoo xamante ni dañuy mer saa su ne. Dañuy am ay nit yoo xamante ni seen mer ñu ngi koy génne ci ay saaga, ñu ngi koy génne ci ay leneen. Ñooñu dañ leen di comprendre, xam ni seen xol moo dul bëgg. Ñun dañuy kontaan saa su ne di bëgg, di moo tax nga gis ambiance bii. Xam nga nag, nga ñëw toog ci plateau lu amul fenn, ñu tegal la de li ngay këllamtikoo, li ngay naan, li ngay jus, di naan café, amul fenn. C'est parce que nous formons une famille. Xam nga tax ñu forme une famille? C'est parce que ab jigéen yaay booy moo toog ci plateau bi di ko animé, et c'est important. Donc sénégalais yi ñoo war a comprendre ñun ñu talk show la ñuy def. Mooy Talk show la ñuy def.
Talk show, voilà.
Xam nga, c'est informé dans la bonne humeur, parce que nit ki mënoo ko di ko jox information ba pare di ko merloo.
Waaw, di ñàngal.
Di ñàngal, di ko stressé. Dafa am une manière booy waxee nit ki information, parce que Sénégal mi ngi toll ci situation bu naqari, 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 metti, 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 metti. Soo koy wax information yi pour wax ko ni ko réew mi dafa metti, wax ko ko d'une manière boo xam ne su koy accueillir sax xol bi dina sedd. Donc ñun, nous faisons de la thérapie. Moo tax soo toogee yow nga toog fii, dañ lay wax naka la pour nga xam ne ñun thérapie la ñuy def ci kaf ci ree, dañuy këf di waxante, defalal ñu ko di régler suñuy problème.
Dëgg la.
Moo tax dafa neex ngay toog ci seetaan télé. Maam Cheikh Fall, xam nga Maam Cheikh Fall borom misaan?
Waaw.
Day toog, mi ngi toog nii duñu seetaan, mi ngi toog nii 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 nii.
Ah, moom.
Nee na 19 heures du raté émission bi.
Kooku moom, macha Allah, kontaan nañu si.
Mu ne ma neel Aïssatou.
Sago nañu, waaw.
19 heures du ma raté émission bi.
Macha Allah, sago nañu, sago nañu vraiment.
Donc Maam Cheikh Fall, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Kontaan naa. Fall.
Sa yóbbante nag agsi na.
Agsi na kay.
Li nga ma wax nag leneen loolu, su émission bi jeexee laa ko yàggale.
Waaw, ah.
Parce que mi ngi aar plateau bi.
Alhamdulilah.
Mi ngi téye plateau bi. Donc sant suñu borom bu baax a baax a baax baax. Donc di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, di ñu seetaan seen biir kër yi.
Oui, vraiment.
Te yoruñu téléphone.
Dëgg la.
Te duñu commenter.
Dëgg la, dëgg.
Parce que tey suñu taxawee ba nit ñi di taxaw partout dans le monde, ku ne di réagir, moomu di absenté, ay nit di ko woo, c'est parce que nous faisons li nga xam ne moo neex askanu Sénégal.
Plateau fii la ñuy wootee.
Suñ defuloon li saf askanu Sénégal, suñ defuloon lu neex askanu Sénégal, kenn du absenté, nit ñi di jaaxle.
Dëgg la.
Nous avons une famille qui s'appelle les publics notes.
Vraiment, vraiment. Qui prennent soin de nous.
Qui prennent soin de nous.
Ah, vraiment.
C'est-à-dire ñoom fu ñu toogee gis ñu 2 fan, 3 fan gisuñu ñu, ñu jaaxle.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñoo leen di accompagner dans leur vie quotidienne.
Dëgg la.
Te dinañ wax li ñu wax, duñu saaga, duñu xaste, duñu wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, yor seeni téléphone, di participer au développement de Public SN TV, ça il faut les saluer. Parce que jàmbaar Ousseynou, est-ce que tu sais que y a des gens qui souscrivent pour que Public mën a jóg, di jël seen dërëm ak seen ñaar dërëm di souscrire volontairement pour Public mën a jóg?
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Xamuñu leen. Y a des gens yoo xamante ni y a des gens yoo xamante ni y a des gens yoo xamante ni qui se qui qui yoo xamante ni chaque jour dañ ñuy ñaax ñu gën a taxaw. Da ngay dox ci circulation bi, ñëpp taxaw ne la ma damay yàkkamti 19 heures jot. Donc loolu su amee ci réew, yow ngay toog nga am gan bu bees, da nga koy wax fi ñu toll.
Daa mu xam, dëgg la.
Su xamee dina xam moom nag fit fi conduite bi ak ban fit lay toogee, parce que fit ngay taxawee. Fit, c'est-à-dire soit génneel sa xol, c'est-à-dire li ne sa biir xol, gis nga sa yére bi ni mu weexee nii, noonu la sa xol weexee.
Dëgg la.
Parce que nag kaay ma wax la, fii plateau bii, ku xolom melul ni yére bii du toog ak kii. Wallahi wa rabbul kaaba gi, wallahi wa rabbul kaaba gi. Moo tax nag sois chez toi, défoule-toi, sors ce que tu as, amul retenu. Maintenant nag du nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Jeeg bi namoon naa la, say lunette baax na, sa mbaxane baax na, yaa ngi comprendre. Mais nag nuyu nañ ñëpp. Moomoo dañ doon kaf di ree, mais parce que dañ la namoon, jeune frère.
Waaw, vraiment, il nous a manqué.
Tu nous as manqué.
Waaw, il nous a beaucoup manqué.
Yaa ngi comprendre. Mais nag on a tenu la baraque.
Waaw.
À deux.
À deux, ñu ñaar.
Ak téye nañ ko, def suñu yëf, def nañuy baax baax. Mais on a été professionnel nag.
Des fois.
Des fois.
Des fois on a des professionnels.
Waaw, donc pour dire que voici la famille. Et Aïssatou, ngoon na lu round up bi tey. Day alaa daw me.
Waaw, dëgg la, day alaa daw bu baax a baax.
Doxalal.
Non, Fall nag mooy kër gi dafa am ñaari kilifa. Alaaj Doudou Coulibaly mooy kilifa bu njëkk bi, mi ñuy seetaan.
Xëy na mu ñëw seen prochaine, macha Allah. Yaram bi moo xam nga ne mooy tagga tembe. Nee na ma am naa loo xam ne maa ko wax, moo tax du gaaw a ñëw tant que affaire bi.
Yaa ko wax nag yow.
Waaw, te pourtant man dama ko ne ma j'ai juste dit des problèmes dentaires, mais xam nga nit ñi fii dañuy daggate.
Pourtant nag wax nga suuf.
Waaw, suuf laa ko wax, mais neen ñëpp ñëpp ko woo. Ne ko weeje naa ko affaire yooyu. Léegi moo tax nee na bala ma ñëw fii day nekk à 100 %. Donc ak deuxième kilifa bi nag, Adama Adis Fall mi nga xam ne mooy porte parole kër gi, mooy directeur commercial marketing, moo yor sunu lépp, macha Allah. Di ñu ñooñu nag, moom Ousseynou, man ak moom ak Duudu, ñun guerre bi ne guerre nañ ko. Yàgg na noo guerre suñu biir. Dañoo guerre ba ñu rayante, guerrante, te dafa yàgg. Maax Duudu 2000 kii, man ak moom 2003 ba tey ma dem di couvrir seen manifestation. Xam nga loolu yàgg na. Waaw, ma nekk comme ndaag nii, nekk lu ndaw benn fel, dem si ñoom stagiaire, dem si ñoom enseignant yi, di leen couvrir. Xam nga loolu yàgg na.
Tout à fait.
Ba tey nu ànd. Te comme ni may wax rek, Yàlla mooy tànn ay, mooy tànn àndandoo. Ñii man ak ñoom weesu nañu, moom ak Doudou Coulibaly ak Abdou Guèye mi nga gisul, weesu nañu fu ñuy xuloowee. Waaw, dañuy reyante nag, waaye li nekk ci xol yi xam nañu ko, dañoo bëggante.
Tout à fait.
Te comme ni mu ko waxee sànq, public note yi mënuñu leen a fay. Gis nga tey lii nii, tey lii nii, tey baax baax yi Sow Polo Ardo, Sama sœur boobu nekk ba États-Unis, moo woo Ndey Fatou, madame Coulibaly, sama chérie boobu, jabaru Coulibaly nga xam ne mooy borom Momar indi ko borom waañu Waañu maam la.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waañu maam.
Sow Polo ndeysaan woo ko, man gi ñàkk sama commenté, ndeysaan ma nga ba États-Unis, moo jël numéro fii Ndey Fatou, woo ko ne ko: "Yow kat gis naa ne jeeg bi am ngeen lien, ay xarit ngeen." Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag damaa bëgg commander deux plateaux.
Ndeysaan.
Deux plateaux salé la ñu indil nii, commandeel nu ko. Ndey Fatou rëkk ko ba mu ma ne ko nag comme dëkk bi dafa metti te jeeg bi loxo yi dañoo xaw a tooy, indi benn plateau bi tey, beneen samedi bi nga indi beneen plateau.
Wax nga dëgg. Plateau bi.
Waaw, ñu yàqanal yëf yi, sakkanal ko.
Beneen samedi ba?
Ba samedi prochain nga xam doo fi nekk yow. Waaw, c'est ñu précision, la précision et détail.
Yàlla
Waa ñu maama ngi nii.
Am na benn kii, benn imam maa leen nuyu. Imam nee na Adus lu muy daw yow dawoo ko. Imam dëgg la de, maa ngi doogay daw sax gaa far.
Adus moom Yow yaa ngi doog a daw, wax dëgg Yàlla, kii moom ci la dëkk.
Chaque semaine mu daw ñaari yoon.
Waaw, waa ñu maama ngi nii, Sow Pula Ardo, mënuñu leen gërëm.